أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen sant seen tawaay, di leen nuyu nuyoo lislaam, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëw rek, comme waxtu yi dafa xat, ñu tënk li nga xam ne mooy kàddu daara ji. Daara ji mooy daara Miftaaxu Nasri, ci suufu kilifteefal Sëriñ Daam Diop. Ñuy yëkkati kàddoom di ci wuutu suñuy mag ak suñuy rak ak mboolem ñi ñu seqal liggéey bi. Muy ay kàddu yoo xam ne dañ koy joyal jëmee ko ci gani lislaam yi nga xam ne ñoo teew ci bis bu màgg bii, bisu alquran bi nga xam ne dañ ci teral way alquran. Comme ni ñu ko gisee sànq, xale yi nga xam ne Yàlla def na ñu mokkal alquran, tolloon 11, ñu doon leen présenté, di leen teral. Loolu moo bokk, moo doon liggéey bi nga xam ne moo sos li nga xam ne mooy la ñuy def tey. Muy liggéey boo xam ne liggéeyu coono yu bari la, liggéeyu coono yu wuute la, liggéeyu donga daara bi nga xam ne moom la ñu doon mokkalloo, moo doon jàng ngir mokkal, ak sëriñ daara bi nga xam ne moo tegoon di lal ay pexe, di xool yan yoon lay jaar ba mokkal, ak waajur wi nga xam ne moo am sagog ak muñ ba bàyyi ko mu am mën a mokkal, ginnaaw ba mu amee xalaat bu rafet ci yebal ko ci barabu jàngukaay. Muy liggéey boo xam ne saa su ne buñ tolloo ci tëj dañ koy def, ndax bu ñu jógee ci lii, incha Allah, dañuy tëj, toogaat nopp lu mat weer. Muy xale yoo xam ne ginnaaw ba nga xam ne ñi leen di jàngal noppi nañ ci ñoom ba am yaakaar ci ñoom, dañ leen di yebal ci ay jàngalekat, seeni moroom yi jàngalekat, ñu déglu leen. Bu ñu amee yaakaar, ñu yebal leen ci sëriñ bi mu déglu leen, mooy sëriñ Dame Diop. Ndax amul kenn ku fi toog ñu présenté ko te sëriñ Dame dégluwu la ba nga tari kaamil bi. Ñëpp jël na temps wu déglu leen. Bu ñu noppee, ñu jàpp bis boo xam ne mbooleem ñi nga xam ne jàpp nañ ne mokkal nañ, dañuy leen defal beneen xeetu téel boo xam ne boobu public lay doon. Dañ koy tijji, dañuy woo parents ñi ñëw, jàngalekat yi dañuy ñëw, ñëpp teewee ko, ñu tàmbali di tari ba naasi, Baqara ba naasi. Ñu def ko, defoon ko le 16 bi weesu. Tey mu doon tëj gi nga xam ne dañ doon barkeelu ak wax li nga xam ne ak wane ak jox leen seen trang. Bi loolu weesee, gisoon nañ ñi nga xam ne ñoo doon def activité yi ci aju ci wàllu xam-xam, ci wàllu discours yeeg yooyu. Ñooñu daanaka ñooy ñi mokkaloon, continuer des ci daara ji di def, di suivre programme franco arabe bi nga xam ne moom la ñuy def, muy njàng moo xam ne dañ ko programmé, xalaat ko, tënk ko ci 3 at yoo xam ne dañuy ñaan ci ñetteel ba buy jeex, fu ñu wootee ne ana candidat ñiy def CFEE, ñu mën a dem présenté wu. Comme ni Yàlla defee ren ñu amal ay candidat yoo xam ne présenté wu nañ, ñoo xam ne ba ñuy def ci essai ya amoon na ci njort ba am ci ay résultats yu rafet, di yaakaar ne résultats yi bu génnee ñu am ci ay résultats yu kawe njort. Muy liggéey boo xam ne liggéey bu jafe la te metti, laaj ay effort yu bari. Ba tax na ñu ngi ciy sant mbooleem ñi séq liggéey boobu, ci jiital ginnaaw suñu waajur sëñ Dame Diop, waaye di ci teg suñu kilifa oustaz Maguette Cissé bi nga xam ne moom la, ginnaaw ba mu am xalaat bi ñu amee xalaat bu rafet bi, mook sëriñ Dame waxtaan ci ba teg plan bi, moom la jiital ci liggéey bi, Ñu nokk ci wetam, moom ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo nañ ci àndal. Ndax comme ni ñu ko xamee, waxoon nañ ko fi daaw, programme bi dañoo boole woon jàng ñi mokkalee ci ñun ak ñi mokkalee ci Oustaz Maguette Sy, nga xam ne suñu dëkkandoo jiitee Markaz Zayd ibn Thabit, nga xam ne démb la doon def bisam bu am solo boobu fii, suñu di suñu dëkkandoo boo xam ne lu xew ci daara ji ñi ñi njëkk a gis ci la bokk. Moom la ñuy bokkal programme boobu, mu nekk ci kanam di ci liggéey ak mboolem ni ci ànd ci ay oustaz, ñoom ñëpp di liggéey liggéey bu rafet. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla yokk yokku xalaat bi nga xam ne am nañ ko, bëgg ba li ñu am, Yàlla Yàlla dimbali ñu ci. Bu ñu taxawee ci jataay bu mel nii, suñu ñoo dem te du ñuy joyal ay kàddu yu cant. Xam naa ay kàddu yu sant yu bëree bëri lay doon. Ñi nga xam ne ñoom lañu war a njëkk a sant, gannaaw bu ñu santee suñu kilifa Sëriñ Daam Jóob mi nga xam ne mooy kilifa ak liggéey bi, di ci nekk ci kanam, di dimbali njabootam ngir liggéey bi mën a continuer, dañ ciy teg suñu yaay yi nga xam ne seenu liggéey ci daara ji ba muy jiit na suñu judd ba tey, Yàlla def ñu am lu ñuy toppatoo ci liggéey bi, seen liggéey ba tey muy continuer. Soxna Fat Diop, soxna Seyni bu Diop, soxna Ndey Silla, ñett ñii nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi, ñu mat a sant lañ. Waajur yépp am nañ bor boo xam ne war nañ koo digaleek ñii nga xam ne sonn nañ ba yàgg nañoo sonn te tayyeeguñu. Nañ leen yokk ñaan Yàlla yokk leen kàttan, ndax kat boobu ba tey ñoo yor xale yi ci toppatoo yu sew sawaan yi, toppatoo bagage yi, nekk ci waañ bi, képp ku ñëw ci nga leen di fekk, ku dem ci nga leen di bàyyi. Kon bu ñu taxawee ci jataay yu mel nii, loolu dana nekk njumte torop buñ ko fàttee. Kon ñi ngi koy xamal waajur yépp ñu teel ko bàyyi xel, xam ne amal nañ leen njukkal, di ñaan ñëpp nañ leen ñaanal Yàlla yokk leen wér, yokk leen man, ndax seenu wér ak seenu man de ndam la ci daara ji, te it yokkute rek lay jural daara ji. Suñu yaay yu baax yi nga xam ne dañuy nekk ci wetu daara ji, Adja Maam Jaara, Adja Faat Ali ak mboolem ñu ci àndal, duñu tayyi mukk di def seeni pexe. Lu ñu am ne daara ji, lu ñu dajale ne daara ji, fu daara ji soxlaa ñoom ñooy njëkk a ñëw. Ñooñu tamit ak seeni njaboot ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal ci turu daara ji. Suñu mbokki parents d'élèves yi nga xam ne bu daara dee daara, ñoom am nañ ci cër bu rëy, ndax sëriñ daara kat bëgg-bëgg la am, toppatoo kër, toog ne day jàngale. Balaa mën a jàngale faaw day am ay xale yuñ ko indil ñu mën leen a jàngal. Ngir njàng ma mën a continuer nag, xale yooyu dañuy am waajur yoo xam ne dañu am sago ba bàyyi nag ñoom ngir liggéey mën a continuer ba résultat yu mel nii mën a am. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant ci loolu, ndax barab bi sori na, nekkul benn rek moo fi nekk ci daara. Xëy na kenn ku nekk bi ñu dana romb ay barabu jàngukaay yu bu ne, waaye nag nit yaakaar la am ak bëgg-bëgg, ba tax na loolu lu ñuy sant la di ko rafetlu. Dëkkandoo yi nga xam ne ñooy dëkkandoo daara ji, ñu ngi leen di sant ci turu daara ji, di ci jiital suñu délégué quartier bi nga xam ne mooy quartier Kay Baax, di sëñ Sidi Bouya ci bu ak sëñ Ousmane Sène ak mboolem ñi nga xam ñoo nekk ci conseil quartier bi yëpp. Ñu ngi leen di sant. Daara ji mu ngi leen di nuyu, di nuyu waa quartier bi yëpp, di nuyu waa xale yëpp. Bu loolu weesoo, ba tey daara ji ci biir ay santam mënta ñàkk mu sant ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel ci wàllu wér-gi-yaram. Daara comme ni mu amee ci kër, kër goo xam ne benn ak ñaar ñoo fa nekk, bis bis day ñëw kii tawat, ëllëg kële tawat. Bu dee daara bu dajalee ay téeméeri nit, kooku lu mel noonu dafay am. Ba tax na lu mel noonu, ngir Yàlla di la ci musal, Wala di la ci xettali da faw dana am ay nit yoo xam ne ñooy nekk say wet. Kon poste de santé bi nga xam ne mooy bu Ñàkkorab, ci njiitalal docteur madame Faye ak soxna Ndak Bey, nga xam ne saa su ne bu daara ji soxlaa fa sensé ñu régleel ko, toppatool ko. Kebe dañ koy sant. Xëy na mën na wax ne xëy xamul daara ji wala xam na sëriñ bi, waaye du xam nga sori, waaye teewul saa yu ñu amee xale bu am jafe-jafe bañ, boo ko yóbbulee du dagg ticket te du ko fayee ko dara. Day ñëw mu bind ko ordonnance, bis ñëw mu joxaat ko, mu def li ci war. Saa su ne mu koy def, bu dee kenn du wax ñaar ñett yëpp, kenn saa yoo xamee ne ci daara lu jógee du ko daggal ticket. Kon loolu am nañ waxteefu di ko tudd pour ñi ko xamut, ndax yenn saa yi nit dina jokkoo di laaj: dama am doom boo xam ne dama bëgg mu jàng français wala arabe wala école la wala déet. Toujours la xamal ne daara ji daara la comme ni ñu xamee daara ci nga xam ne alquran mooy vocation bi, mooy premier objectif bi. Su ne da nga gis ñoo xam ne dañuy waajal seeni xéewal woo di warlu ay mbir ci daara ji. Kon ñooñ tamit ñoo ngi leen di sant. Buñ gisee ci weeru koor bi ni ñu koy doxalee nim ndimbali ak ci bisu xew yi, ci korité yeeg tabaski yëpp, nga xam ne ay wayjur yu baax ñooy warlu lu ci baree bari ci li ciy dem. Kon xeetu ndimbal yooyu ak mbooleem ñi ñu jëflanteel ci wàllu xeetu liggéeyukaay ci service yëpp, ndax daara li kër di soxla da ngay soxla soxla leneen, dafa xaw a laal société boo xam ne day jëflanteeg ay entité yu baree baree bari. Kon mboolem koo xam ne daara ji mi ngi jëflante ak moom te ci biir sa jëflante nga siy sédd daara ji, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw la, Yàlla nga ko Yàlla man, Yàlla nga ko yàgg man. Xëy na li ñu mën a war a tëjee rek mooy wayju dañoo toll ci waaj a tëj tey jii, incha Allah. Xale yépp bu suñu pexe sottee mu ànd ak dogalu Yàlla, kenn ku nekk dana àndat ak waajuram wala kam ko booleel mu dellu ca këram, muy loo xam ne dana nekk lu diire weer. Kon loolu ñu ngi koy maas xamal ñëpp. Waaye rendez-vous bi nga xam ne moom la ñuy joxe, liñ ci ñaan saa su ne mooy ñu koy bàyyi xel, ndax kat saa su ne dañuy joxe waxtu waxtu wu doy. Waaye nag yenn saa dina see waajur yoo xam ne danañu bàyyi ba mu xat ba ñibbi jot, ñu am ay programme yu bees yoo xam ne day tee xale bu war a ñëw, muy tardement boo xam ne boo ko boolee la mu tardé woon, la mu toogoon jàng ko rek. Yee xëy na ñu ngi ko doon wax ci xeetu xarale gi ñu doon diggante ak waajur yëpp. Xëy na ñu ci bari xam nañ programme bi ak comme xat na du yomba waxaat, waaye ñu xamee ko noonu comme niñ ko tënkee woon ca jokkookaay ba. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal yërmande suñu nijaay ja nga xam ne am na rôle bu rëy bu mu joué woon ci suñu jàng, muy docteur Malick Diop, suñu Manta Diop. Ñaanal leen ko ndax Yàlla fekk leen yool bi, fekk leen muy jeexitalu seen liggéey bi nga xam ne def nañ ko ngir liggéey bi mën a continuer ba tey, ba ñu sañ ma woote di def bis ci daara ji, ndax commission yi njëkk a formé nañ àdduna. Waaye nag ko yëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.